Couture.
Eh waay.
Mooy sama tailleur Thiaroye Azur.
Ay ja Nafi.
Yow ku lay dagal, yow ku lay dagal.
Man nag maa ngi Waaw, man maa ngi xool, maa ngi xool daal.
Non, arrêté, ñu lay dagal dafa bëri. Ñu lay dagal dafa bëri. Aïcha, mën nañu enchaîner aussi directement ak Betty Daffé, xooli ji fayum luwaas bi. Man daal waroon nañu koo baal nag ci weeru tabaski bii ñu ne, wax dëgg Yàlla. Du dëgg. Aïcha, tout juste après ceci.
Aïcha. Betty, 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 yaax, il paraît que jën bu mag la. Waax laa bëggoon wax, waax. Dama juum bi yaax.
Non, grawul, on a compris. L'essentiel est que le message bi comprendre.
Jàll na de ah.
Jàll na.
Ñëwal ma ci immobilier kon.
Waaw, ma ñëw ci immobilier bi comme niñ koy waxee rek na fi loyer dafa cher, weer ak weer dafa jege. Te on a remarqué depuis 2014 que loi bi ñu voté woon, ça n'a pas été respecté. Fii ku fi génn kër parents yaa ngi ci problème loyer. Te boo xoolee 3 semaines, 4 semaines, c'est tellement proche. Donc solution yi, il faut que ñu trouver des solutions, évoquer problème bi, xool lan la ñu mën a def, parce que les bailleurs aussi, ils ont leurs soucis à eux, parce qu'ils se disent que état bi joxu leen fer, dimbaliwu leen ci ciment, dimbaliwu leen ci fer. Donc locataires yi aussi nee nañ weer ak weer dafa jege. Bu dee da nga fayeeku sa salaire, fay ko loyer, toog dina li lay dese du bëri pour nga mën a toppatoo njaboot gi, fay yenn frais supplémentaires yi. Donc c'est très compliqué. Donc on a un élément, suñu président des locataires, président de l'association des locataires du Sénégal, monsieur Elimane Sall. Dañuy dem xool élément boobu, ñëw ci plateau bi.
Waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci waxtu bi di seetaan Rendez-vous. Alors, li ci am solo ci wàllu luyaas bi nag mooy daanaka suñu kilifa yi dañ ñoo seetaan, ndax ñun léegi mu jege 10 at yoo xam ne ñu ngi xeex ngir àq ak yelleefu locataires yi. Alors loi bi biñ ko wootee, ñun bokkoon nañ ci commission bi, ñoo fa teewaloon locataires yi, waaye daanaka dafa gën a yàq diggante borom kër yi ak ñi nga xam ne ñooy loué, ndax borom kër yi dañoo jàppoon ne loi bi dañ koo def contre ñoom, locataires yi jàpp ne dañ koo def ngir favoriser leen. Du ci lenn. Lii amoon rek mooy dañu constaté woon ne que location demoon na ba jéggi day, maanaam nit ki boo fayee ko wala nga loo mën di yor, daanaka da nga koy yemale ci luwaas, dund ma nag ngay négocier noo ko taqalee. Loolu nag daanaka moo tax ba loi bi juddoo, borom kër yi daal ne ah, comme ñun état tabaxaluñu suñu kër, waru na mën a wàññ suñu loxo ngir di ñu wax ne da ngeen di wàññi wala da ngeen di bañ a def lii. Ca début ba itam am na ñu ko respecté woon, am ñoo xam ne dañoo bañoon, waaye li ci gën a doy waar mooy état tegul ay moyens yoo xam ne tax na ñu mën a xeex li nga xamante ni nii mooy yokkute gi. Maanaam boo jëlee loi teg ko, da ngay am ay mesures d'accompagnement. Pour solution yi, li ñu gis mooy état bu ko bëggee régler, bu amee volonté politique mën na ko régler, mooy dafay rek réguler secteur bi, teg observatoire boo xam ne lépp lu jëm ci mbiru luyaas dañuy am seeni démembrement ci communes yi ak ci quartier yi, pour que contrat balaa nga koy def dañ naan bu fekkee jaarul ci bureau d'enregistrement yi du valable. Su ko defee bu fa jaaree dinañ xool ndax effectivement respecté nañ li nga xamante ne nii mooy àq ak yelleefu locataire bi ak bailleur bi, parce que ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Ba pare si viser ko, jox locataire bi benn, jox li nga xamante ne nii mooy borom kër gi benn. Ci yeneen proposition aussi mën nañ def par zone. Bu ñu nee par exemple fu demee nekk Géejawaay, ñaari chambre salon lii lay jar, mënu koo dépasser. Ak loo mën di def ci sa kër ci luxe, lii la, mënu koo dépasser. Bu fekkee dem nañ parcelle, ñu ne chambre salon wala deux chambres salon lii la, mënu koo dépasser.
Très étouffé, une ville très très saturée. Donc la hausse du prix des loyers, ça devient étouffant, dafa metti. Donc buñ ko war nañ ko mën a waxtaanee, war nañ trouver des solutions. Mais pourquoi pas borom kër yi duñ ñu defal benn faveur? Moi, c'est une idée que j'ai. Pourquoi pas ñu may ñu un mois ñuy fay une fois par mois. C'est-à-dire quand tu payes une fois par 2 mois, quand tu payes ce mois-ci, l'autre mois tu payes pas. Et l'autre mois, le mois prochain tu payes. Comment?
Non, mën na bañ a nekk pertement, ça tout dépendra de combien tu payes et aussi niñ la joxe appartement bi, la caution et tout.
De combien tu payes.
Mais c'est pas facile, c'est vraiment pas facile. Te lu ñu war a waxtaanee la.
Mais bu boobaa xanaa day am subvention auprès de des bailleurs.
C'est ça, Exactement. Il faut que bailleurs yi tamit, il faut que état bi taxaw si, parce que locataires yi sonn nañ, bailleurs yi tam dañ def seen ay dépenses.
Surtout, c'est important. Merci beaucoup Betty, on te retrouve lundi inchallah ci yeneen i xibaar.
Inch'Allah.
Ci wàllum immobilier nag du yem rek ci li nga xamante ni moom moo di kër. Kii da wala ajaratu day dem ci oto yi, day dem lépp lu immobilier rek. Ñun ñuy bu ñuy dox nii sax mën na nekk immobilier doo xam ne. Waaw, surtout.
Important. Aïcha, mun nañu terminer rubrique yi ak Awa Gambia. Ñu xool tey lan la ñu andil nag. Awa.
Waaw Momo.
Aïcha.
Comme ni ma leen ko waxee woon rek, tey ñu indil leen rubrique bi nga xam ne si culture mu ngi tudda Kañaleng.
Kañaleng.
Waaw Momo, Kañaleng baatu soose la in Gambia. And Kañaleng means kanjele. Kanjele mooy ñi ñuy ree, maanaam ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne mënuñu am doom ba pare société bi di leen ree ak yooyu. Kañaleng nag dafa consist of jigéen ñi nga xam ne mënuñu am doom, ak jigéen ñi nga xam ne suñ doom bu ñu am rek mu dee, ak jigéen ñi nga xam ne tamit dañuy am doom yu jigéen rek duñ mën a am doom yu góor, mbaa dañuy am rek ay doom yu góor duñ mën a am doom yu jigéen. Comme nag ñoom suñ buñ foofu formé société boobu noonu pour firndeel ni leen société bi di leen jàppee. Ñeneen ñi dañ leen di tam, ñeneen ñi di leen wax ne kat ni xëy na dañ ay gaaf moo tax mënuñoo am doom. Loolu yëpp ñu boole li leen neex ak li leen naxari. Waaye ñoom suñ defee seen société dañ dee am benn time bu ñoo ñëw feeca, def di tëgga, di feeca, di wane seen, di fësal seen naxar daal. Ba pare di sol yére yi ñuy sol du bokk ak comme ñun ñi nga xam ne ay jigéen leen, comme normal jigéen, normal yére yi ñuy sol. Ñoom dañuy sol am benn yére bi nga xam ne moom la ñuy sol saa yi ñuy ñëw pour def seen fecca ak yooyu. Wala ñu sol yére bi nga xam ne tamit dafay xar, wala yére bi nga xam ne mooy loolu daal, pour ñu ne Yàlla mu yërëm leen, may leen doom. Waaw, ñi bëgg doom bu góor mu yërëm leen, may leen doom bu góor, ñi bëgg doom bu jigéen mu yërëm leen, may leen doom bu jigéen. Ñi nga xam ne seen doom yi duñ toog, su ñëwee rek dañuy dem, mu yërëm leen ñu toog. Ba pare tamit beneen bi nga xam ne mooy waral gars yi di def yëfi kañeleng bi mooy always góor ñi ak société bi yëpp dañ dee blame jigéen bi nga xam ne mënul am doom, fàtte ne mën naa nekk si góor bi tam. Waaw, comme blame bi rek always dañ ko dee teg si ki nga xam ne mooy jigéen bi. Ñoom tamit ñuy xamal nit ñi ne li leen dal du si ñoom rek, waaye nit ñi duñ ko gis. Ñoom lépp dañ koy jël rek teg leen ko te dafa metti.
Bu dee Sénégal dañ ne dafa yara dal.
Dafa yara dal, waaw, jur jur mu dee.